Lii Sëriñ Moussa Ka dafa tàmbali ci barsan bi nga xam ne lépp luy doxee ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak la ko jiitu ak i maamam ak la tax ñu bind leer gaag la tax ñu bind julli ga ma ngi ci. Képp kuy gàmmar loo ci seetlu ci téere bu mën di doon, boo diggee lii Sëriñ Moussa Ka wax ci barsan, firi ko ci wolof, dolli ci yi nga xam ne da koo jële ci yeneen téere yëpp, dana ñëw ci tarjumaan ji. Ba mu dikkee, Sëriñ Moussa Ka dafa wax lii ne: a'uuzu billahi min shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ashaytaani rajim, rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun, bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman, awnaka ya mu'inu wa bika nasta'inu. Haasa nabiyu, haasa mawlidu nabiyil Mustafa sallallahu alayhi allah kama stafa, nasamahu Musa al Kalim wa huwa xaadimul qadim, radi anhu llahu albaaxi alqadim ridan ma ahlihi dunya wa uxra yadum, wa huwa Musa Ibnu Cheikh Ousmane Ka, xafara allahu lahuma bi jaahi xayri bani mudrika. Mu ne lii day juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lañuy waxtaane. Ki ko def nag mooy Serigne Moussa Ka, waajuram tudd Serigne Ousmane Ka. Yàlla na Yàlla jéggal Serigne Moussa Ka, jéggal Serigne Ousmane Ka. Loolu la wax. Mu ne: auzu billahi, bismillahi, inna waliyallahu, hasbiyallahu, yaa ayyuhallazina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya mina riba in kuntum mu'minin, yaa ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun, yaa ayyuhallazina amanu kunu ansara lillahi, yaa ayyuhallazina amanu taqullaha wabtaqu ilayhi wasila wa jahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun, yaa ayyuhallazina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al ardi. Wassalaamu aleykum. Bismillah. Mu ne wa mimma akhrajna lakum min al ard, wassalaamu aleykum. Waaw, bismillah. Bismillahi al-azimi sani allahu qad ibtadatu bi dasmi durri allahu. Mu ne maa ngi tàmbali ci Yàlla mi buur bu màgg ba ci woy woo xam ne dana rafet mel wurus. Durun yudi judoodul Mustafa wa umu roho wa mawliduhul muxtaari yallahu. Mooy feeñal nag maami Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gane addunaam. Kon xifoo xifoo li mati rasulillahi wastamiu wa ansitoo yaa mala lil xaqi yallahu. Taxaw leen waay déglu tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ngeen di cell yéen mbooloo mi, ngeen déglu ma. Aywa, mu ne jóg leen taxaw déglu lii may wax Muhammaduna min mawlidil arabil mansuuri yallahu. Mawlid ya gaaya wesar laay woy mbirum wala fal, ndax yenn jaahili xam max naa yàllaahu. Damay xamal gaa yi mawlid, damay xamal gaaya daa mawlid lu tax ñu sawar, ndax Yàlla fuñ toll naa yàllaahu yàllaahu. Manoon na maa woy yaaram, waaye kon ku xamul xamti lu tax tagg yoneen war nu yàllaahu. Xam Yàlla, xam fa mu teg yoneen ba war na ku ne. Ku leen xamul Yàlla bon xam kooka yàllaahu. Danaa fi way turi maamam ma xawaariqihim ak mujisaat ya mu daa def booba yàllaahu. Min fay di bahril manaawi yaa na diimu lanaa xaraftu sa nasmi fil mansuur yàllaahu. Mun nag ci géeju bu ñuy wax bahru manaawi ci laa tànk ak dafa am nasmu woy wuñu woy ci fay min fay di bahril manaawi ci manaawi daam ko woyoon way téere bu tudd manaawi ak benn bu tudd loom dafay sar ci ya ñu naan ci la jëm wala mawlid dur ak mawlid dur am na bu ko tudd wal baran yu laa njëkk a woy booleeg manaawi yu wal barsan ji yàllaahu. Kon day ñeenti téere yoo xam ne moo la jël. Li tax mu jël ñeenti téere nag moo lay leeral ngir am na ay xisa yuy ñëw fii te fee dafa ñëw, moo tax ma boolaate seen mawlid yàllaahu. Kon ñeenti téere yi la woy. Kon buñ jàpp ne barsan rek la, am na yeneen téere yu ci bokk. Waxatira na darihal Mustafa karaman dëhëran bi arfin sasiyin min ka yàllaahu.
Wa salliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuha bi rayhaani yàllaahu. Muhammadin xayri xalqillaahi fi abadin yàllaahu salli alayhi dahri yàllaahu. Lawlaahu maa kaana mulkullaahi muntasiman dunya wa uxra min al asmaani yàllaahu. Qad kaana nuuran wala lawhun wala qalamun wala samaun mahal amlaaki yàllaahu. Mu ne bu dul ko ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam day, nguuru Yàlla gi du nosu, addina du am, alaxira du am, jamono du am, ak leer du am, lawhul mahfuus du am, kalima Yàlla gu du am, asamaan du am, malaaka yi duñu am, bu dul ko nag yonent bi. Yemul foofu de, wala jinaanun wala naaru jahimi wala arsun wa farsun mahal anhaari yàllaahu. Mu ne ajjana du am, sawar du am, aras du am, wala nujumun wala samsun wala xamarun wala sahabun mahal amtaari yàllaahu. Biddiw du am, jant bi du am, weer du am, bu dul ko nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wala jibaalun wala barrun wala sajarun wala riyaahun jarat fi sahli yàllaahu. Mu ne bu fekkee loolu amul, doj du am, jiiri du am, garab du am, ngelaw du am, wala dawaabun wala insun wala malakun wal jinnu wal waxsu wal ahjaaru yàllaahu. Daaba du am, nit du am, malaaka du am, jinni du am, njaay àll du am, doj yi duñu am. Fal kullu min noorihi rahmaanu awjadahu lawlaahu maa kaanatil afaaxu yàllaahu. Lépp li ma lay wax nag, Yàlla nga ko amale ci kattanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu dul ko ne moom kat dara du am, kon gox yi du am, dëkk yi du am, dara du am. Mus jaa anal Mustafa baanal amaanu lana wal kainaatu min al anwaari yàllaahu. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikkee nag la kóolute am, liñ bind am, leer yi am. Kon nag yaa mawlidal Mustafa hayyajta mihjatana asxaytana min uyunin minka yàllaahu. Kon de yow juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne yaa yëngal suñu yëg-yëg, yaa nu màndal ndoxum méngët. Yaa mawlidal Mustafa sarafta mismaana bi shikri xayral baraya dahr yàllaahu. Yow mi nga xam ne yow sa gane àdduna yaa déggal suñu nopp nag ngën ji sikkar. Yaa mawlidal Mustafa farajta korbatana kasawtana xilxatal anwaari yàllaahu. Yow mi nga xam ne yaa nu wuñu suñu njàqare, yaa nu muur mbalaanum leer. Yaa rabbi suñu borom, afan maa ngi sàkku njéggal bi jaahil Mustafa ci daraja yonent bi karaman ka daji tedd. Wastur ta nga suturaal xuyóo bi samay ayib fi daare ni ci ñaari kër yàllaahu yàllaahu. Wa attiran na darihal Mustafa karaman dahran bi harfin sasi minka yàllaahu. Wa salliyana bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuxa bi rayhaani yàllaahu. Mu mel na Yàlla si Musaa Ka ne ko waaw, kii nga xam ne moo tax ñu bind ñëpp moom, kon moom bu ko Yàlla bëgg bind nu mu def? Mu daane la aw kay. Lama araada illahul harsi malikuna takwiina noora rasulillahi yàlla. Mu ne bi suñu borom bëggee amal leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, takwiina noori rasulillahi yàlla, rasulillahi yàlla. Léeg-léeg lu bindkat bi nag day am lu mu bind, waaye xam naa ni mu daaf takwiina noora rasulillahi la war nekk. Waaw, kon waaye nag ni mu ko bindee, bu fekkee ne léeg-léeg yàq da ci ama topp ko ca, mën na maa yóbbaale, waaye nag da ko war a laaf. Xam naa ne mu ne bi Yàlla bëggee bind ni kat leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu bëgg ko bind, nu mu def? Xalaqa dawhan fa sammaha bi qudratihi sajaratal xuldi wal yaqinu yàllaahu. Mu ne bi Yàlla bëggee bind leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daa bind ak garab ak ndànjamtaan, mooy garab ndànjamtaan, garab gu mag a mag la bind. Keroog ba Yàlla amal leer ak Muhammaduna la bind ndànjaama guy sabal fa yàllaahu. Ñeneenti wànqaas la am, dëndëm ba moo gën a yaa téeméeri àddina cey seddam nga yàllaahu. Garab gi daal bi mu ko bindee wànqaas yi li am ñeenti wànqaas, dënd bi moo gën a yaatu téeméeri àddina. Mu bind leer ga ci kiiraayul wurus la ko def, melow njanaaw la misaaloo foofa yàllaahu. Sabal na foofee 70,000 bi hat ca kaw garab ga bi isnillahi yàllaahu. Buur Yàlla jox ko fa miraatul xayaati mu yor ba leer ga seetoo ba gis boppam fa yàllaahu. Baatin ba daldi sujjóot ngir kersa dellu taxaw juróomi yoon ñu dogal fag julli yàllaahu. Bi mu sàbbalee juróomi yoon nag, loolu tax ñu dogal fa julli juróomi julli. Waaye nag juróomi julli yi nag la bëgg a leeral Bañ ko daan dogal ak la ca xew, Sëñ Musaa Ka moo lay leeral. Mu ne juróomi julli moo tax deesu leen mën a ba, ngir moom la njëkk a liggéeyloo rooga Yàllaahu. Min nuuri rabbil wara anwaaruhu xuliqat qabla xalaa'iqi fil marwi Yàllaahu. Anwaaru ashaabihi min nuurihi xuliqat wal anbiya wa jamihi rusul Yàllaahu. Leeram nga jaamu na leer ak rabbahu di ko wër lu mat bi 50 alfil aami Yàllaahu. Buur Yàlla daal di digal leer yooyu yëpp ñu wër ngir jaamu leeru rasulullahi Yàllaahu. Taafa wa taafoo bi isnillahi, ñëpp nga naa subhaana xaaliqi haasa nuur Yàllaahu. Ñuy wër di wër alf alfil aami mbaa lu ko ful bil hamdi wa shukri wa tasbihi Yàllaahu. Buur Yàlla xool leer ga muy lox far ba jàq ba sab di toqi toqi xayaa an minhu Yàllaahu. Ñeneenti toqin ya jiitooy Babacar, Omar, Usmaana suma Aliyun wóor na Yàllaahu. Ñeent toq yi mu njëkk a toq mooy Ababacar, Omar, Usmaan, Aliyu. Buur dellu bindaal ca toqin yooya woon ca lasal malaaka yaak xarasa kursi Yàllaahu wal anbiya wa jami rusuli wal kurama wal lawhi wal qalamil mahfuus Yàllaahu. Buur Yàlla naa xalimaam googee bindal duma bindal ma ca kun maakaana aw sa yëkkoonu daxar Yàllaahu. Mu ne ko la war nekk ak li nekkoon lépp bindal ma ko ci. Mu naa ko man ana lan laay njëkk bind biir yaa rabbi yaa xaaliqal asiyaa Yàllaahu. Mu naa ko an laa ilaha la sharika lahu illa al ilahu wahidan doy na Yàllaahu. Muhammadun xayri xalqillaahi fi abadin salla alayhi ilahul xalqi Yàllaahu. Sunu borom ne ko bindal ni laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah moo ngi njëkk a bind. Xalima ga nag sunu borom ba Yàlla tuddee rasulullahi ahmadana mu tiit ba xar daal di sujjóot foofa Yàllaahu. Gis nga xalima gi sax moom dafa tiit ba xar. Mbindéef yi ñuy dégg tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam ci wete sax dañu koy teg, waaye lu ko dégg da ngay tiit ngir kàttan nga. Sujjóot na 100 at foofee yu mat soog a jóg màggal Muhammadu ak xeetam ba Yàllaahu. Mu bind àjjana ak xéewal yu rëy ya mu yor, wal xóoru wa dóoru wal wildaanu Yàllaahu. Bind na jaanama ak tàngoor wa, bind na jaanama ak tàngoor wu rëy wa mu yor ak tiis ya ak jiit ya ak jaanama Yàllaahu. Yàllaa nga naan xalimaam googee bindal duma far markeel ma ummatu ulul asmi Yàllaahu. Neel ummatul Mustafa ñooy xeetu musnibatun Yàllaa di rabbun xafoorun wóor na Yàllaahu. Mu ne ko bindal ni kat xeetu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñoom kat ñooy ay moykat, waaye nag man maa yëpp jéggal kat. Kon gis nga li mu def. Yaa ummatal Mustafa ustum bihi sarafan walam yajus saaka laa insun wala jaanu. Mu ne ko kat yéen xeetu Mustafa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam leen ni kat am ngeen tedd nga joo xamante ni nit amu ko, jinne amu ko. Fa antum xayru xawmil anbiyaa i wajaa mubasharan min kalaamillahi qur'aanu. Bég leen yéen ñi gën ci nit ñi, yéen am yonent bi gën ci yonent yi, te bu dikkee mooy bégal nit ñëpp, ndax dana indil téere bu ñuy alxuraan. Waxattiran na daree al Mustafa karaman dëhëran bi harfin sasiyin min kay Allahu wa salliyana bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuxa bi rayhaani Yàllaahu. Mu ne déglu ma wax la fa leeroog Mustafa doxa dox ca awalan soog a ñëw fil kaw ni Yàllaahu. Buur Yàlla bind na leeroog Mustafa te bindul fil mulki wal malakooti dara Yàllaahu. Leeram nga jiitoo na leen 100 000 ba muy 100 000 ba muy ay junni Yàllaahu. Leeram nga jiitoo na leen 100 000 ba muy 100 000 ba muy ay junni Yàllaahu. Leeram nga jaamu na leeru Yàlla ay million yu xel dajul nopp déggul foofa Yàllaahu. Buur Yàlla sàkkal ko ay kiiraay, kiiraay leer yu ko wër yu mat 12 yu tal yuñ diile Yàllaahu. Kiiraay lu nekk mu sax fay jaamu ay xati xat, kiiraay lu ñëw gën a tal lam weesu Yàllaahu. Mawlid ba lam lim ci ay kiiraay danaa la ko wax ak turi yoneen ya jaamoo foofa Yàllaahu. Hijaabu xudrati rabbil xarsi malikina moo ëmb leer rasulullahi Yàllaahu.
Yeneen ba sax na fa tey wër 10,000 bi xat ak 2000 bi xat tey tudd Yàllaahu. Mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci làmmiñu kun subhaana rabbil aliyyi zahri Yàllaahu. Ba mu jeexalee loola kiiraay feeñ ca bunt ba yor hijaabu hismatihi fi nuuri Yàllaahu. Yeneen ba sax na fa tey dox 10,000 bi xat ak 1000 bi xat ngir jaamu Yàllaahu. Mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci làmmiñu kun subhaana xaalimi sirril kulli Yàllaahu. Ñetteeli kiiraaya soo dégloo ma waxa ko nga xam hijaabu minnatihi fi nuuri Yàllaahu. Foofee la jaamu boroomam 10,000 bi xat yéesul ëppul lii la mawlid wax fa Yàllaahu. Mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci làmmiñu kun subhaana raafi huna Yàllaahu Yàllaahu. Déglul ñeneenteelu kiiraayam ci réewi xaras ak kursi yoog malakootillahi Yàllaahu. Xijaabu rahmatihi mooy yërmandeem jama yor. Saxal na fa tisatu, sax na fa tisatu alaafin fa Yàllaahu. Mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci làmmiñu kun subhaana rabbin raufin rahimillahu. Leeru xijaabu saadatin asal la ca teg mooy texe xeetu yoneen foofa Yàllaahu. Lu mat 8000 xat yu mat la fa am di jaamu Rabbul wara bil xaali Yàllaahu. Mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci làmmiñu kun subhaana man laa yasaalu dahra Yàllaahu. Déglul xijaabu karamatin ma wax ko nga xam moo yor karaamay rasulillahi Yàllaahu. Yeneen ba safatu alaafin yu mat la fa am ci xat di jaamu boroomam wóor na Yàllaahu. Mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci làmmiñu kun subhaana rabbin hakimin sama Yàllaahu. Hijaabu manzilatin yeneen ba sax na fa kem limub 6000 xat fa Yàllaahu. Mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci làmmiñu kun subhaana sil mulki wal amlaaki Yàllaahu. Yeneen hijaabu hidayatin xasal la ca teg moo yor jubug xeeti yonneen foofa Yàllaahu. 5000 la xam foofee ci at yi ma xam di jaamu xaalixi nuuril arshi Yàllaahu. Mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci làmmiñu kun subhaana sil harsi wal kursi Yàllaahu. Yeneen hijaabu nubuwatin la tabbi këram mooy péey ba yor mbooti yonneen foofa Yàllaahu. 4000 la am foofee ci at yi ma xam di jaamu buur Yàlla leer yay jolli Yàllaahu. Mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci làmmiñu kun subhaanahu wa bihamdillahi Yàllaahu. Hijaabu rifatihil ulya danaa la ko wax. Njool Màkka xuus na ko jël xar baax ya Yàllaahu. Yeneen ba sax na fa ci xat 3000 yu mat. Buur Yàlla yokkal ko fay maqaama Yàllaahu. Mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci làmmiñu kun subhaanahul malikul xuddus Yàllaahu. Hijaabu taaxati rabbil arsi moom la ca teg. Mooy pays ba yor rooy, mooy pays ba rooya di toppantee fa Yàllaahu. Yeneen ba jaamono foofee 2000 bi xat buur Yàlla nangul ko, nangul xeet wa Yàllaahu. Mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci làmmiñu kun subhaana rabbin qadimin daaimillaahu. Ci biir hijaabu safaaxatin la xam yile xat di ram xeet wi ci baatin wóor na Yàllaahu. Yeneen ba sax na junniy xat bilaa kasibin, yeneen ba sax na fa junniy xat bilaa kasibin bi isni rabbil waral mahbudi Yàllaahu. Mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci làmmiñu kun subhaanahul malikul mahbudi Yàllaahu. Kiiraayi mawlidihil bar'iyu fii la ñu yem. Kiiraayi xayral baraaya jeex, kiiraayi xayral waraa jeextil fa Yàllaahu. Kiiraay ne foofu la yem, waaye kiiraay yonent bi sallallahu alayhi wasallam du jeex. Waxtirana dara hal Mustafa karaman dahran bi harfin sasi minka Yàllaahu. Wa salliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuha bi rayhaani Yàllaahu. Boo liggéey ñu dikkale na ci li nga xam ne mooy dëmmi li ko tax a jóg, muy waxtaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lii moom ay jaar-jaaram la ak xeet yi nga xam ne ni ay kiiraayam ak i jàggaleem rek la ci doon wax. Kon bu soo ak jàmm ñu dugg ci téere bi.